Mbooloo nag ñeenti xaaj rekk lay doon. Ñeenti xaaj moo am ci mbooloo. Kenn ku ne nag yaay xam ñeenti xaaj yi ci mbooloo mi, man ci ban xaaj laa ci bokk. Waaye ñeenti xaaj rek moo am ci mbooloo. Benn bi mooy borom yitte yu kawe kawe ñu ne ci biir mbooloo mi, ñoo xamante ne ni waxtu wu ci nekk ñooy diriwaale ñi ci des. Boo doon wax naan ñooy bopp bi, ñooy locomoteur bi nga xamante ni waxtu wu ci nekk ñooy ñoddi di dem ca kanam, ñooy fent lépp lu baax di ko soññe ba pare ne ca. Ñooñu toujours ñooy ñëpp yitte ci mbooloo mi. Ñu xam mbooloo dëgg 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 dëgg, am na ñoo xamante ni buñ bëggoon a tas mbooloo mi, am na ñoo xam da nga leen di tànn rek fexe bañ génn. Mooy borom yitte yu kawe lool, nga xam ne waxtu wu ci nekk ñu ngi xalaat ak a nas luy tax mbooloo ma jëm kanam, lu koy taaral, luy tax ñu gën a xeeme mbooloo ma, luy tax nit ñi gën caa gis seen bopp. Loolu moo doon seen yitte. Loolu ab xaaj la ci. Waaye am na ci beneen xaaj boo xamante ne nii ñu bëgg lu baax la ñuy doon, waaye nag agguñu ci daraja ji ca kaw. Daraja yi ñi jiitu moom agguñu ca. Ñoom Yàlla mayu leen sansu fent dara lu baax, waaye nag lu baax loo fent boo leen ca woo ñu wuy si la. Ñooñu ab xaaj lañ ci biir mbooloo mi, ñu bëgg lu baax loo xam ne foo nee nangam acco ñun la acco. Seen alal du ko fekke, seen waxtu du ko fekke, seenu jot du ko fekke. Foo teg sa tànk boo teggee da nga leen seen. Ñooñu ab xaaj lañ ci biir mbooloo mi. Am ci ñeneen ñoo xamante ne ni soo wootee ñu wuy si, waaye ab diir bu néew lañ fiy def di ruusaanu di toog ba jeex. Bu faneen tëggee nga séenaat leen fa. Mooy ay wàlliyaan rek la ñuy doon. Loolu itam daa am ci biir mbooloo boo xamee ni loo tàmbali ñu daw ñëw, waaye boo toogee ab diir tuuti deetoo leen gis. Tukkiwuñ, demuñu fenn, ñu ngi fii, dara leen ñorut. Loolu ab xaaj la ci biir mbooloo mi. Am ci beneen boo xamante nag moo ci yées, moo ci gën a bon, mooy ci biir mbooloo mi la ñuy ne dara du seen yitte lu dul xool sikki nit ñi képp. Waa diw ni mu waxee démb dégg nga ko, moom daa mel ni diw lay waxal. Diw moom ni mu def démb dégg gis nga ko, waaye bu ko defaatee man nangam ak nangam. Ñooñu ab xaaj lañ ci biir mbooloo mi yoo xamante ne ni seen yitte yëpp mooy xool lu dul noonu, xool lu ñaaw, xool lu bon, xool ay sikk ak di wan nit ñi seen bopp. Yow kat daa mel ni mbooloo mi dañ la tegul fenn, te yow li ngay jariñ mbooloo mi, yow kat ni nga mel ci mbooloo mi ak ni la mbooloo mi def. Xew diw wa mbooloo mi ñëpp ñëw na, waaye ba diw xewlee kenn dikkut. Ni mat yu bari yooyu da ci am ñoo xamante ne ni ci biir mbooloo mi loolu dong la ñuy xool. Ñooñu nag ñoo ñu yées ci biir mbooloo mi. Yooyu nag kenn ku ci nekk yaay xool ñeenti équipe yi ban laa ci bokk man. Waaye nit moom ku nite day fexe ba bokk ca kuréel gu jëkk ga. Ñoom diw dañ naan ñoom diw. Fi mu doon am na ñoo xam ne lu ànd bi bari bari bari, diw moomee yóbbaale ñëpp. Dañ naan ñoom diw de jaar nañ fii, ñoom diw jaar nañ fii. Su dikkut sax dañ naan gaa yi kenn dikkut, te fekk ñoom diw rek ñoo manqué, waaye ña ci des ñëpp ñëw nañ. Loolu nag yitte ju kawe lay doon, te dafa bokk ci doxinu mbooloo mi, yitte ak farlu ak jom. Yitte ju kawe ak farlu ak jom. Ndax sëñ Cheikh bi mu ne bërët yëkkati kenn xamu ko, su amuloon yitte da koy teg ci suuf, ndax danaan li ma fi indi moom kenn xamu ko, naa ko bàyyi. Waaye dafa jëfandikoo itteem ju kawe rek, fas yéene moom li muy nekk ci kaw suuf yitteem jëpp mooy nit ñi xam ko, ndax buñ ko xamee ñoo ciy demal seen bopp.
Ndax njariñ képp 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 la lu àndut ak lor. Te yitte mooy yitte ju kawe mooy fekk loo xam ne ñëpp dañu yombut nga ni moom laa soxla. Te nun ngërëmal Yàlla dong lan soxla. Sunu yitte mooy ngërëmal Yàlla. Lépp loo seen ñu jaar ca, danoo jàpp ne dana nu may ngërëm, waaye bu nu wóoroon ni ngërëm newu ca, doonu ca seen. Waaye sunu yitte moom mooy ngërëmal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ni bu ngeen di ñaan sunu borom àjjana, ñaan leen ko firdaws, ndax moo gën a kawe ci àjjana yi. Bu la mënta may firdaws it, dana la may ba ci sës. Waaye nit dara réere mébét. Dama ni ngalawaay bu mu doon ak dëxën, boo demoon ba naan su ma amoon nangam ba réere ko, tuddal lu kawe kawe nag. Waaye bu ma amoon nangam na man, bu ma amoon ak dëxin sax ba wala sombi ba naan ci ba tëdd, déedéet. Ginnaaw da ngay mébétee wut rek, tawel fa mu gën a baaxee. Moo tax yitte baax na trop. Te kii ñu àndaloon wan nañu yitte ju kawe nuñ koy fàggoo. Matt sax bu ko daan jënd, matt ma gën lay jënd, ma gën, waaye poñoxtit ma du ko jënd. Lépp lu muy def la ca gën a baax, loolu lay def lu te mooy yitte ju kawe. Nga farlu ca nag. Farlu gi mooy lépp lu mu laaj ci ab coono ak ay moyens nga def ko ca. Li may def lépp lu mu laaj rek dama koy jaral. Bu dee finance dana ma ko jaral, bu dee temps dana ma ko jaral, bu dee xam-xam dana ma ko jaral, bu dee coono itam mën naa ko cee def. Jom nag mooy lépp lu ca nekk cib coono nga muñ ko, lu ca nekk cib coono rek nga muñ ko. Moo tax yitte dafay baax trop, farlu ak jom. Mag ñi fi jaaroon nag ba tey àdduna di leen waxtaane, seen barkeb liggéey des fi ñu di ko jariñoo, fii rek lañ tegoon seen tànk. Amuñ yeneen jumtukaay yu ñu yoroon, jumtukaay yi rek lañ yoroon. Bañ koy def nag ñoom yëgaluñ ko seen yaram, waaye kañ ko doon defal te du wuute, bi mu leen waree fay ñëpp yëg na ko. Moo tax lépp looy def, def ko ci pas-pas, pas-pas bu wér, def ko ci ak bëgg ak yitte ju kawe. Soo ko defee rek suñu borom dana la ko àggaleel foo xamante ni nii xalaatoo ko woon sax ba ngay départ. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mag ñi foofu rek lañ ne woon. Sëñ Cheikh nag da caa rawati. Doon naa wax ci njëlbeen ni dund gu jafe-jafe lu dund, ndax mooy xam fi nit ñi jëgmal tem xam fu gën foofa, bëgg leen faa yóbbu mu të. Te sëñ ta wàññi ko, sëñ ta jàpp boppam doonub jàmbur. Moo tax lépp lu ca doonoonub coono tegoo na ko, lépp lu ca doonoon aw metit tegoo na ko, lépp lu ca doonoon jafe-jafe itam tegoo na ko. Waaye ban résultat la ko indil? Mooy àdduna jox na ko dëgg tey. Lépp lu waay bëgg a def da nga dellu ci lim tàmbali woon, mbaa doo dem. Lépp lu waay bëgg a def rek, donte niñ koy defee bokkut ak moom ni mu ko xalaate woon, waaye faaw ñu jëli yëfam moom booleeg seen yëf door a mën a dem. Ku fi bàyyi yëfam doo dem. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nu war a feddilewaat sunuy laxasaay, gën a yokkaat sunu yitte, gën a farluwaat te bàyyi saytaane xel. Képp kuy yéeg te ku la sànniw xeer nga wàcc fayu, doo dem. Ñiy sànni xeer doo ci am soxla, ndax man damay yéeg ci njobaxtalu garab ga laa jëm. Kon ñi tax ci suuf di sànni duma ci am soxla. Sëñ Tuubaa daa wax ni képp ku bàyyiwul werante ak dàggasant, góor Yàlla yi raw nañu la te deetoo leen dab ba mukk.
Werante ak dàggasant, Sëñ Tuubaa nee na ku ko bàyyiwul, góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab. Na la wóor ni saa yoo sampee saw xel ni ci jumaa ja laa jëm, am ku la téye ni la doo dem, yow jàppal ba pare ni xam ni moom demut, yow la bëgg a gàllankoor. Fippul pour dem. Waaye boo ko nee nan fi taxaw, boo ko nee nan fi taxaw rek, moom mu am li mu bëgg. Da ngay fippu pour dem. Te loolu yitte rek koy maye, ak pas-pas bu wér, ak xam fa nga jëm. Nu xam ni itam ni àdduna du këru fayukaay, fii du barabu fayukaay, barabu liggéeyukaay la. Xamaguñ ku jiitu fi mu doon nii. Coow li mën naa bari, ndax fii du barabu fayukaay, barabu rawante la ci lu baax. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuna. Kursu la. Kañ la ñuy teeri? Ëllëg yomal xiyaam, buñ teeree ci kanamu suñu borom, ku jéggi siraat te jéggee ko, booy ba nga xam ni kooko jàmbaar la. Waaye fii njàmbaar bu àdduna moom, da ngay fexe ba li la Yàlla digal nga tege ci, fexe ba lii la saytaane yi proposé nga bañ caa geestu. Amuk way ju tol ni lu baax lii ma nekk, kenn mënuma cee jële. Moom sëñ Cheikh rek loolu amal problème, amoon ko problème kenn. Sëñ Cheikh dong la amal problème kepp, te amuñu problème fii ci àdduna. Ëllëg la ñuy mën noonu lay doon ci ginnaaw buñ gisee leneen lu bokkut ak lim nu waxoon képp. Foofa rek la ñu amee problème, mooy nu gis leneen lu bokkut ak lim nu waxoon. Te bu boobaa buura nga foofu maanu boo xamante ni dana àtte te dana fay. Ab joxoñam rek lañ topp. Nun nan ci ne rek ba ëllëg nu gis lu wuuteeg lim nu waxoon. Bu boobaa buura nga fa bu maandu boo xamee dana àtte te dana fay. Te moom waxoon na ni àdduna sii ñu nekk, bu ngeen ko doon wër ba mu daj, du ngeen fi gis ko ma tane. Sëñ Matar Diop ci daan wax ne da ngeen mel ni fas wuñ takkale lonet. Fas wuñ takkale lonet, li yëngu ci wetam yoonam nekku ci, fi ñu ko jëmale rek la jëm. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Adduna li fi yëngutu dafa bari, te suufu Sénégal dafa nangu ba loo fi jëmbat mu sax. Su ma neexoon rek suba fi mu doon ni mën na maa daal di commencé wooteeg wilaaya. Ñenn ñi dañ naan wax na dëgg, ñi ci des ni waxul dëgg, waaye lu mu gàtt gàtt dana am ñaar ñu ma àndal. Muy suuf see nangu, loo fi jëmbat mu sax. Moo tax boo amee lu wér loo téye, da nga koy jàpp te continuer rek. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kii moom neexut a waxtaane, ndax boo koy wax ñenn ci bokk yi dañ jàpp ne da nga ko bëgg a jël teg ko ci seen kaw, te cërub Yàlla la yor, bokk ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi, di borom yitte ju kawe, di boromuk yëg. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mag ñi ko dund xam ko, boo leen jegee da nga xam ni bokkut ak ku Yàlla bind. Dama waxoon ci njëlbeen nga ni mu wuuteek ñoom ci karkaasu jëmm nii, noonu la wuuteek ñoom ci lépp. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, sëñ Matar Diop dafa am mos a nettali ne ma booba sëñ Cheikh dafa tukki, yàgg ci tukki ba. Nee na ci biir gént gi ma gis ko, laaj ko foo ne, mun ma Marseille laa nekk, te France. Nee na am xasida gu ma wutloo, ma wut ko denc ko. Mais bi mu ñëwee ma ŋàbb xasida ga waaxu wuti ko, mu fett suma ni ma téye ko ba ma laaj la ko. Kooku bu la joxoñee ni la fii la, boo amee looy sikki sàkk yaay sikki sàkk. Waaye ñooñee mu taseeloon moom xam nañ kiñ taseeloon ko mu doon, xam nañ lu mu doon ci yoon wi. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax nag. Fi mu toll nag moom àdduna moom nii rek lay bindoo, waxtu wu ci nekk kur-kur ji bari na, yëngutu bi bari na, kenn ku ci tegg ni fëgg Lenn lu ci nekk am, waaye ku ne nangul naa la la nga ne, waaye du tax nag li ma nekkoon ma bàyyi ko. Googu ñàkk fayda moom ak guma ci moom. Waaw, li ma newoon moom ñàkk fayda gu ak gudd nag ci bàyyi ko di seeti leneen. Leneen looy yor nag nangul naa la ko. Mat na bàyyi xel bu baax a baax. Daa am genn góor gu ñuy wax sëñ Cheikh Sëy, daa doon jébbalu, bu jébbaloo fee bu yàgg mu dem jébbalu fële. Am bis mu ñëw ci Sëñ Blaat, Sëñ Blaat ne ko: Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa wartu wartu ji ngay def bakk waame wuy dotti, da ngay taaj sa bool bi benn place, waaye fu xëbe ba bi nga daw wuti fa ak sa bool, da ngay tooy te doo amum ndox. Koy dij ci benn barab. Noo ngi jéggalu bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.